Yaay Fatou la tudd, yëkkati na ay kàddu ginnaaw démb bi ñu ko dégloo cybersécurité ab diir bu yàgg ba mu génnee nag kàddu yi mu yëkkati daal. Alaaji Mouhamadou Diouf nañ ko déglu te dellusiwaat.
Di massawu sama yaay bi nga xamante ni moom nekkul woon Dakar, même bi mu yëgee mbir mi dafa dagg paas. Man fajar laa ko gis. Nga xam ne moom guddi gi la topp ñëw. Loolu maa ngi ko ci massawu bu baax. Di wax ne nag maître Ngagne Demba Touré, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, parce que avocat bi ma assisté moom moo ma ko jëlal. Ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, taxawaay gis naa ko rafet na. Ak député yi ma woo ak ministre DG yi ma woo ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Te xam ne nag parfois nga nekk ci situation rek ngay xam kanay kan ak kan kii lan la man pour yow. Balaa nga ko xam foog nga nekk ci situation. Di wax ne nag nature convocation bi du lenn lu dul couple Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoo ma porté plainte. Parce que nag man Yàlla daf maa nattu ci benn affaire, mooy le président Ousmane Sonko. Képp ku ko bëggul bëgguma la, te képp ku ko xeex dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la. Lii moo ma indil plainte bi. Te nag damay wax ñu dégg ko. Je veux le dire à qui veut l'entendre, les choses viennent.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy Yaay Fatou Assane. Moom nag nee na couple bu ñuy wax Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye, ñoom ñoo ko porté plainte. Couple boobu nag APR lañ nekkoon. Bi ñu nekkee APR di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba ñu gagné pouvoir bi. Neen daal ñu dem rejoindre, bëgg rejoindre Pastef, jaare koy bëgg ko jaare ci Khoureychi. Depuis que loolu daal moo indi jafe-jafe bi, moo tax ñu porté plainte ko démb, mujj nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Waaw, am na solo son bu couple bi am nañ ci àq. Am nga àq yi. Bu fekkee ni nit tooñ na la wala nga jàpp ni nit tooñ na la, nga dem ci yoon.
Waaw.
Boo demee ci yoon nga kalaame, yoon woo la, woo ko laaj leen. Waaye nag dari ni Yaay Faati li mu wax dafa nekk ci pénc mi, Yàlla dogal ñépp diglu ko, xam ne kat lii du ak tooñ. Ndax loo xamante ni tuddoo turu jàmbur, tëfoo fotoob jàmbur, dangaa wax say wax rek, toogal nga digloo. Te it lim leen mën a yàqal plainte boobu, lim leen yàqal sax laa wax moom bari na trop trop trop, ndax it Ñoom pour couple boobu.
Ñan ci? Waaw.
Ndax mën naa ne duggoon nañ wala sori woon nañ te kenn yëgu ko woon.
Waaw.
Gouvernement bi kilifa yi kenn yëgu ko woon. Kon waruñu woon a dugg ci lii. Ndax buñ ci duggee fi ne ñi ko wartoon a yëg ñëpp yëg nañ ko.
Waaw.
Ndax diggante bii nga xamante ni ñi jël nañ fi nguur gi, naka lañ fi mën a xaritoog?
Modou, boo amee photo bi après nga may.
Naka lañ fi mën a xaritoog ñii ba jege woo noog ñoom noonu ba mu jaral leen sax ñu écarté ñu doon àndal? Kon xanaa ànd ga dafa yàggoon. Te yooyu yëpp après seen koy xalaat.
Nga dem maa ngi doon juñu saanaan affaire CV, est-ce que dañoo indi seen CV rek déposé?
Non, yaakaar naa ni sax li ma dégg mooy jëlaguñ leen.
Ah.
Waaw, dañoo ñëw rek bokk si ab jàpp si liggéey bi en attendant.
Jëlaguñ leen.
Waaw, waaye signé la guñ leen dara si li ma dégg, xaw ma nag wér na am déet. Mais ak lu mu si man di doon daal, lim leen yàqal moom moo ëpp, ndax même tey ji bu fekkoon danañ leen jël dinañ koy bàyyi, bu fekkee jëlaguñ leen duñ leen jël.
Nga APR nag dañoo tàmmi plainte de. Loolu nag bu ko buñ koy def sax duñ ko tey.
Voilà, moo tax Te ñoom seen biir da ngay gis ñuy wax loo xamante ni yow mii seetaan xam nga ni lii yoon wërta xaar ñuy plainte.
Waaw.
Ñoom waa APR.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñuy wax. Da ngay gis kenn wax, yow mii seetaan da nga naan kii kenn wërtoon a xaar ñu koy plainte, dañ ko war a jàpp, te pourtant kenn jàpp leen, kenn waxu leen dara. Léegi nag kon ñoom bu ñu leen waxee dara, même bu ñu tuddoon seen tur sax jërul plainte, waxuntuma la ak nag ñu tudd seen tur. Kon il faut que ñu xoolaat bu baax a baax tey plainte yi. Bu fekkee nit plainteeti na nit ngir bëgg a plainte rek, su àggee na ko yoon daan moom ma nga xamante ni amul dëgg. Bu amee dëgg nañ la wax am nga dëgg, bu amul dëgg yow mi plainte ñu daan la.
Ñoo ngi nii.
Te kii nag yaa Fatima ñi amul seen fay nag, defal nañ ko lu rëy.
Ah.
Waaw.
Lu ñu defal yaay Fatima?
De mooy plainte bi ñu ko plainte.
Ah.
Waaw, defal nañ ko lu rëy a rëy.
Lan mooy lu rëy li?
Ndax Sénégal gépp jóg nañ soutenir ko. Sénégal gépp jóg nañ taxaw ko. Am na ñoo xam ne sax yaa Fatima yaakaaroon na ni lijjanti wuñ ko, te ndekete ñooñu ñu ngi si ginnaaw. Maam Sénégal bëgguñu yenn yi. Buñ la tegee injustice rek Sénégal gépp dañuy jóg sa ngay sa am seen sympathie. Kon lim ko defal daal wax dëgg Yàlla rëy na trop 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 trop. Waaw, moo tax yaay Fatima na gën a sant Yàlla, gën a kontaan te gën a xam ne ubbil nañ ko porte yépp. Fi mu ne nii nag moo si des, portam yépp ubbeeku. Ndax xam nañ ni jàng na, xam nañ ni am na ay principe, xam nañ ni liggéeykat la, xam nañ ni Sénégal yi bëgg nañ ko te ndaw ñi ñu ngi si ginnaawam. Te loolu lépp nag kii a tax ñu xam ko.
Mooy couple bi.
Mooy couple bi.
D'accord. Njogu.
Waaw.
Waaye bala maa dem ci loolu nga baal ma, Khoureychi mi ngi ciy tudd. Est-ce que am na ci benn responsabilité? Ndax xam nga yaay Fatima foo masaana gisul vidéo, gis ko Khoureychi ak ñoom kii Abdou Khoudous ak ñoom.
Ci li ñu wax ci xabaar nga junjoon ñu ko, mooy dafa mel ni dañ leen écarté depuis passation de service ak moom. Waaw.
Waaw, moom responsable bi mu ci am léegi mooy ak njabootam. Ak njabootam lañ, bu fekkee ñu ngi am kii, mu woo leen, dajale leen.
Ñoom.
Waaw, mu woo leen ñu toog, mu xamal yaay Fatima.
Mooy ñi Transhumé ak njabootam.
Waaw, mu woo yaay Fatima, Abdou Khoudous, ñoom Rasoul, ñoom ñëpp mu dajale leen ni leen ñii Yàllaa ñu booleeg ñoom, kii sama xarit la depuis longtemps, dañ daan ànd nangam nangam. Waaw, mu expliqué leen bu dee loolu am. Mu ne bu dee kii këram laa daan yendu, fa laa daan añee, moo ma daan toggal, moo ma daan nangam nangam. Bu fekkee loolu lépp amul, mu ne ñii kat dama leen a gis. Ñun lii ñu ma dénk, ñu am si xam-xam boo xamante ni rëy na, ñun ñi ñëpp amuñu ko ci. Man leen ñëw leen ngeen doxal xam-xam boobu, ndax ñoom bu ñu amee ndam de, man dinaa am ndam, te man sama ndam mooy seen ndam. Su boobaa gars yi dañuy d'accord. Mais gars yi bu ñu jekkee-jekkee rek gis ñaar ñoo xamante ni nee nañ daan doxee, ñu ñëw sës rëkk si yow, boo indiwoon aw këyit tey sax bu ko jox doo àgg si ñoom ngay yem, day metti.
Te yéen daan ànd.
Waaw, moom moo leen waroon a informer, leeral leen mbir mi ba mu leer ak li ma tax ma ànd ak ñii lan la. Kooku mënuñu ci dara, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Far force dañuy ànd ak nit ñi, far force dañuy jaxasoo ak nit ñi.
D'accord.
Kon moo leen waroon a woo, dajale leen, waxtaan ak ñoom.
Alaaji, démb ba tey de Khoureychi mi gars yi ñu ngi koy bindal loolu. Khoureychi, il faut faire attention ci waa APR yi. Assane nag dugal na loo xam ne xëy na bu dee loolu la woon, kenn mënu ci dara, muy xaritoogu yàgg mën naa am, CV mën naa am, waaye lu mu ci doon daal, ndaw si bi mu génnee ci buntu cyber sécurité daal, kàddu yi la yëkkati, maanaam am na ñum sant waaye dégguñu mu tudd Khoureychi mi mu daan àndal.
Waaw, parce que warutoon a bu fekkonte ni Khoureychi dëggantaan li mu nekk nekk na ko te mu dëgg. Plainte bi warutoon a yegg si fële, lii warutoon a am quoi, taxawaay bi, jotaay bi warutoon a nekk. Ndax Khoureychi liñ ko dénk jar naa xoolaat, ndax parce que bu dee lii rek la mënta lijjanti. Te lii lu yomb la, lu yomb rek la. Bu fekkente ni yow dafa am ñoo xamante ni bi da nga leen a tànn, mu am say ñoñ, sax njaboot ñoo xamante ni bi rafetlu wuñ ko. Wax la li tax rafetlu wuñ ko. Defe naa ni lu yomb lijjanti la. Parce que vidéo waa ji seetaan naa ko, moo ko Moustapha Diop, ñoom Moustapha Diop. Mais wax dëgg fa Yàlla, boo dégloo waa ji, kàddu yi nga xam ne bii moom la doon yëkkati, di nga poser question ne kii lu muy wut. Parce que pareen saa yi man am na kàddu yoo xam ne su ma ko yëkkatee di ko jëmale ci ñenn. Ñooñu bu ñu faloo, man ci sama jëmi bopp ak lu ma mën a séq ak ñooñu, dinaa wax ne non, parce que ñii dafa am fu ma jaar ak ñoom.
Waaw.
Loolu pareen saay ci ngor la.
Waaw, parce que bu ñëwee Walfadjri da leen a tuumaal, dañ leen yéen ku tudd Macky Sall ngeen mer.
Waaw.
Ngeen jàpp ne Ousmane Sonko rek moo fi ne, te Ousmane Sonko dañ ko war a nangam.
Waaw, wax na lu ne.
Waaye
comprendre nga. Khoureychi nag, nit ñi wax ko ko ak bañ ko ko wax, ñaaw na ci xare bi, parce que lii warutoon a nekk.
Khoureychi.
Waaw, lii nekk nii warutoon a am. Su fekkoonte ni bi mat na njiit dëggantaan, dem gëw ma ni kon lii dina am, maanaam plainte bi dina dem ba yegg fi mu yegg. Maanaam nag mënoon nañu am nag coow, mënoon na dégg coow yi ñu mu yem ci réew, mais doon toon yegg fii. Soit ñi ko yóbbu ci yoon amut ci ñoom dogal, peut-être amut ci ñoom benn dogal. Lan moo tax nag ñooñu mën koo mën a ñëw ba noppi jaxase carte gi, mënta régler mbir mi ba noppi ñooñu mën a am sañ-sañu dem defi ji li nga xam ne moom la ñuy def te mënuñ ci dara. Loolu tamit xam nga mbir la moo xamante ne bi war nañu ko xoolaat, lan moo nekk ci ginnaaw li ñu gis, parce que lii mooy li ñu gis, mais lan moo nekk ci ginnaaw li ñu gis, lan la Khoureychi, lan la séq ak ñii, ndax ñii dañ koo xamal leneen ci wàllu xeex beeg yépp, ndax ni mu doon xeexee, li mu doon affiché ba nekkoon ak ñoom yaa Fatima ñi nga xamante ni bi benn gis-gis lañ am, benn kii lañ am, ndax loolu foofu la Khoureychi nekkoon wala nekku fa, parce que il faut tamit ñu poser waat question.
Ni fan la Khoureychi ne woon?
Khoureychi fan la nekkoon?
Ci wetu Ousmane Sonko. Khoureychi foo mas a gis Ousmane Sonko, gis ko mu boot loxo yi ni nii ne ci wetam.
Nii du boot de.
Léeg-léeg mën naa laa jege lool sori la lool.
Nii mu def loxo yi sax du boot. Nii du boot de.
Waaw, non, dama la bëgg wax ni rek, maanaam foo masaan gi Ousmane, yow gis nga Grand Théâtre.
Waaw, dama ne nii du boot.
Waaw, da yow xam nga li ma jubloo wax, mais dama la bëgg wax ni la foo masaan gi Ousmane daal gis ko ci wetam.
En tout cas daal la xamal leen ci àddina.
Waaw, ci projet bi la newoon Alaaji. Ñii ñoo ñëw fi, ñii ñoo ñëw Alaaji.
Waaw.
Ñii ñoo war a bàyyi.
Waaw, léegi
fu tooy ñu takk.
Ñëw jaxase leen dem.
ñii Waaw, ñii ñoo war a bàyyi loolu Alaaji. Nit da ngay am ngor.
Ah, loolu ko hélas wax na ko ba pare.
Loolu kañ ci laa njëkk.
Waaw, xam naa la léegi damay bañ.
Waaw.
Xam nga Alaaji ay angle la ubbi, dégg angle yi ubbi. Alaaji ci xoreyse fu ma xamee ak ñoom. Kañ la? Te yaa njëkk ubbi buntu boobu, ndax yaa ñëw naan ndax kii dafa daan añee.
Waaw.
Ndax kii la daan nekk këram. Yaa dugal yooyu.
Waaw.
Mais ci biir loolu maa ngi koy nuyu Saa Wolof, mi ngi ñëw ci bi may laaj Assane. Lu tax APR bëgg plainte? Saa Wolof ne nit lam gën a ragal loolu lay xuuxalaate.
Waaw.
Waaw, nit lam ragal. Ñaare da ciy xuuxalaate.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, dëgg wér la.
Ñi muñ kaso.
Waaw, moo taxoon Macky daan tëjaate de. Loolu la di lim nit li mu gën a ragal moom lay kii moom lay kii. Loolu mu wax moom dëgg wér la. Loolu kay amul wëndeeloo kii moom. Loolu moom lu wér peng la.
Lam gën a ragal loolu nga dëgg de.
Waaw. Nit bu naan la yaa.
Waaw.
Ñemewut yaa. Boo ne ko yaa mu daw.
Waaw, nga dëgg de. Wax dëgg de. Kii lay génneel paaka ñi mu wut paaka.
Waaw, yow.
Dëgg dëgg de.
Ñemewu ko de.
Mais affaire Alaaji, APR dañu bëgg plainte.
Waaw, non, mais Il faut xam nga tey Ndaw si non seulement seetaan naa vidéo bi, tafut seen photo.
Waaw, lii de jurul plainte moom. Ku ne naa yi rek plainte. Tuddut seen tur.
Seen tur.
Tuddut seen sant.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais dafa wax ay waxam daal ne diw dugalal ma vidéo bi.
Waaw.
Wala diw boo amee vidéo bi, parce que vidéo bi yorutuma ko.
Waaw.
Comprendre nga? Waaw, parce que Bu ko defee ñu gis couple Colonna.
Ni couple Colonna. Waaw, mais Alaaji, est-ce que loolu du tooñ bi tamit? War na leen tuddee ay Colonna.
Waaw, non, mais waaw, Mais xam nga loolu yëpp bu amee.
Couple Colonna kay kenn moom.
Waaw.
Xurey si moom waroon na am mat.
Woo ko ni ko ni ngay wax bàyyi ko.
Yaa ngi dégg? Régler problème ba problème bi du yegg fenn fi. Loolu dafa war a am.
Oui.
Comprendre nga? Xam nga àddina pareen saa yi dafa am yu bari yoo xamante ne bi ci àddina da ngay xam ne lii póotum biir néeg la.
Oui.
Nga wax dëggantaan nit ki li nga xam ni moom nga kii, mais bu fekkente ne bi tey yow man moo tax ma ne est-ce que moom am na dogal ci ñooñu?
Si gan ñi.
Waaw.
Ah, gan de, gan nag dañ koy
Dégg naa li nga wax. Dégg naa la.
Wala est-ce que gan yi amuñu lu ñu xam loo xam ne dañ naan boo kiiwee mën nañ ko wax? Parce que est-ce que par exemple par exemple gis nga jël yi.
Wala est-ce que gan yi Waaw, dégg naa Est-ce que porte biñ jaareet kii maîtriser na ko?
Wala dañoo yor caabi juñ tijjee porte bi.
Waaw, xam nga gars yi, ma wax la leen nag. Gars yi par exemple nekk nañ ci yëf yi, mais fu ne lañ daan vocal.
Ah.
Ah, vocal yi bari na de. Xam nga nit ñi dañuy vocal rek. Waxuma ni nag ay vocalam dafa am, mais dafa la wax rek de la xam nga.
Waaw, xam naa.
Gars yi mën nañ téye yenn yoo xam ne bi dañ lay forcer pour nga jël leen.
Sinon ñu yàq la.
Sinon ñu xëpp ci yëf yi. Comprendre? Xam nga pare na saay mën naa maa ngi ñu ngi waxtaan.
Oui.
Peut-être maa ngi lay envoyé ay vocal parce que wóolu naa la, nga wóolu ma ci jamono ji nekk nii. Yaa ngi dégg? Mais mbir yi mën na soppeeku ëllëg nga téye samay vocal.
Ma dem ca wetu Marème naan la Alaaji bu subaa na nga tagg Marème.
Waaw, da tax tagg ko bu ko defee toog fi daan Marème ku mel ni moom amut, fekk vocal ba la.
Dégg naa la.
Comprendre?
Dégg naa la.
C'est que prince yooyu day am. Moo tax gis nga nit, il faut que nga jéem a tënk sa bopp ci lenn.
Mu continuer.
Li ngay wax ci pénc mi, bu mu nekk ab jeu d'acteur.
Wallaay wallaay.
Na nekk sa dund. Li ngay wax fii ak li ngay wax ca bitteeg la ngay wax fële yépp, fexeel mu doon lenn.
Booy añ ak Reer ak fépp rek.
Yaa ngi dégg? Bu dee gëmoo lenn nga ne lii gëwuma ko. Ak lu mu ci mën a doon, bu dee gëm nga leen nga ne lii gëm naa ko. Waaye di jouer. Jeu mën na la ëllëg Ay kii te bari na ñu doon jouer.
Bari na ñu doon jouer de, Alaaji.
Parce que man pareen saa am na yoo xam ne
wax ni li ko tax mu xaw a doy waar. Maam waxuma bii nag, mais ñëpp rek am na si ñoo xamante ni dañ daan waxtaan waa APR, léeg-léeg ñu woo ko naan ko ay saa yi bàyyi leen dëkk bi ngeen di yàq ñàkk, ah yéen ko seen waa ji, yéen seen waa ji li muy def nangam ak waaw ñun xam nañ sax suñu waa ji nangam nangam. Yooyu gars yi dañ koy yor.
Waaw.
Léegi gars yi dañ lay woo naan la seen waa ji nangam.
Dëgg la.
Xam nga bu waxee seen Ousmane Sonko nangam, ngeen mën ngeen waxtaan tànk xarit. Même bokku leen fu ngeen far. Léegi mën nañoo denc waxtaan yooyu.
Mais Alaaji, am na waaju fi daan wax bari wax lool, kooku déggatuñ ko te mbirum vocal yooyu sama xel ci ñëw léegi, loolu lañ koy waxal. Ni am nay vocal. Waaw, dëgg kee waxatul.
Non, vocal yi nan ni dañ ko monté rek.
Te daan Dal ci Macky Sall ak nguur gi ak di wax, mais fi mu toll nii nee na ceel.
Na wax ne dañ ko monté rek.
Baal bu ñu paree émission bi ñu ne la.
Ah, xam nga yooyu yëpp ay mbir la de. Ay mbir la yoo xamante ni moo tax daal gis nga nit.
Nañ moytu vocal.
Nañ moytu bàyyi na li ñu war a moytu, c'est que mën ngay vocal sax, kaay ma wax la leen. Gis nga jouer rôle moo bon.
Waaw.
Waaw.
Non, man nag ay waaj dama koy jàppale rek de.
nekk di jouer rôle quoi, Comprendre.
Waa ji dafa kii de.
Nekk fii, nekk fële, xamoo foo ne. Nit ki boo nekkee ci leen, nekkal ci leen.
Même coowal man fa Mansour Faye di yaakaar naa bu jugaatee duutu amaat bës ba mu amoon de. Coowal Mansour Faye bu jugaatee, yaakaar moom mu amaat bës ba mu amaatoon. Ñun jàpp ni moo nekk ci dëgg de.
Kan moo nekk ci dëgg?
Mansour bu coow li jógaatee.
Assane da lay ñàddal Mansour de.
Non, pas moom, pas ñun laax kay, ñun chroniqueur yi nañ ci amaat beneen taxawaay.
Ban taxawaay ngeen ci war a am?
Mooy dañuy soppi discours bi. Kon yow à tout moment mën ngaa ñëwaat soppi.
Mën nañoo soppi discours bi.
Lu tax?
Ah, hélas kay ñu sonal rek, lu ñu def mu xam.
Maanaam da ngeen a war a régler nag de, Assane.
Ah, rek ne mënta ne.
Te ngeen a bañ a soppi discours.
Gars yi dañuy ñëw ñamal.
Fii daal ku fi soppi discours moom ñun nit la torse.
Non, da ngay ñamal rek, boo tàmbalee da ngay ñamal patriote dara bañ jël kontaan, nga daal ñëw nag défendre. Boole jox leen.
D'accord.
Dégg nga.
Ayca,